Ñaa siyaar na la.
Delloo siyaare bu wér a wér a wér.
Sa diggante Rëm la la gëj a gis, ñaa ci lan la ne?
Waaw, maa ngi sama ruxu ne samay entraînement. Fan yii paase sama mag dafa gaañu, Cheikh moo may dogal ci mbugaay ku ñaan Yàlla xale ko àjjana. Sama mag, sama lépp la, sonn na si man, dañ na si man lu nekk. Ku ñaan si mbër mi yërëm xale ko àjjana. Maa ngi samay entraînement di waaj, incha Allah. Maa ngi liggéey bu baax di waaj.
Dama dégg ñu ne ñaa nekkul woon Sénégal, ñaa fu mu demoon?
Non, maa ngi woon Gambie, loo xam sama benn ruq rek nekk sama bopp di entraîné. Te maa ngi waaj, incha Allah.
Promoteur lu ñu waxagum?
Waaw, ñi ngi wax samay combat, ñi ngi wax ak gars yi, mais léegi mu sotti, incha Allah. Ñaa leen ma léegi gis ma fi grand combat arène nationale.
Sa diggante kan la ñuy wax?
Waaw, ñi ngi wax sama diggante ma armée bu ngéwël, ñu ngi koy wax, léegi mu sotti, incha Allah.
Instant ci kan la yàggee? Ci yow la wala ci moom?
Non, yaa ngay wul si kenn sax, ñun ñëpp la ñi nga xam rek. Moom nangu na ma, sama manager nangu nañ. Lamb ji bëgg naa ko, bëgg naa ko. Lamb milieu la, nan tey ñoo ko soxla. Voilà, lamb kat kat yi la.
Dama doon dégg tam gars yi naan sa diggante ak Tafa Mbër.
Waaw, ñu ngi koy wax, mais xam nga man du ma ciblé benn mbër. Man nekk ma fi pour kii wala pour kii, man damay bëre pour lamb, pour sama carrière, pour sama avenir. Du ma xaar benn mbër parce que xale laa, maa ngi sama yoon. Saison bu ne war naa mën a bëre quatre combats. Ren deux combats laa bëre, du yoon. War naa bëre quatre combats. Xale laa, war na borom daaru.
Mais sa diggante ak Arme Ngéwél nga ne léegi mu sotti, ban promoteur moo ci nekk?
Waaw, Abdoulaye mu ngi si, gars yi ñu ngi si, mais léegi tey.
Léegi tey.
Waaw.
Grand combat nga wax.
Grand combat arène nationale.
Ndeysaan, sa diggante ak Armée lamb la.
Màgg na.
Ñaa màgg na.
Gars yi léegi ñaa buri la ñuy wax.
Ñaa bu.
Ñaa buri.
Ñaa buri.
Waaw.
Ah, loolu lu bees la.
Ñaa bu ndaw cax la woon.
Ah.
Léegi ñaa buri mooy ñëw.
Ñaa buri. Gars yi wax sa diggante ak Alburi tam de.
Waaw, ñu ngi koy wax, gars yi ñu ngi koy wax, mais man waxuma ko. Waaw, gars yi koy wax quoi.
Bëgg nga Alburi?
Yàlla baax na.
Bëgg nga Alburi wala bëggoo Alburi, ñaa?
Lépp lamb la, man ak ñoom ak lépp lamb la. Ay xale la ñuy bëre, bàyyi ma fi kenn. Lamb mën naa ne sama tooma laa fi bàyyi, bàyyi ma fi kenn, ñëpp laay bëreel.
Turandoo kon yow Pikine tam buñ ñëwee nga Pikine bàyyi woo fa ku dul Boy Niang.
Laa fa bàyyi. Voilà, jaajëf.
Thiat, nuyu na la.
Waaw, maa leen di fay, di nuyu waa site bi internet bépp, di bëggee ñëpp di waaw, sama site la.
Waaw, Thiat ci lu mu nekk?
Maa ngi si entraînement yi di préparé. Su ma bëriwul combat jàng du ma bëriwaat.
Soo bëriwul combat jàng doo bëre.
May kenn sens. Su ma mënta bëre ak Bébé Diène du ma bëriwaat.
Ah.
Waaw.
Mais damay dégg gars yi naan sa diggante ak Papa Laye.
Maag Bébé Diène mooy combat bi. Man ñagas laa daan wàcc bëre kii. Ëpp ma combat, ëpp may victoire. Day simple, may simple, amul lu ma ëppalee. Lu ma ëppalee wax ma ko, bu ndoom bëre lu ma ëppalee na ma koy laaj.
Bébé Diène nga wax ne ñëpp di ko daw, yow nga affronté.
Amul lu ma ëppalee. Dégg naa ñëw avance mooy wër fu ne. Avance mu ñëwee ma jëndal sama yaay xaru tabaski. Daan ko jël bu rëy.
Promoteur, dégg ngeen Thiat nee na bu avance.
Mayewu ma saa su ma mënta bëre ak Bébé Diène mën naa xaar ba daawaati jéeg wala daawaat waaraati jéeg.
Ah.
Waaw, mayewu ma kenn saas. Bu kenn ñëw di ma wax benn mbër sax. Jànq laa bëreel combat yi wow koŋ. Su ma mënta bëre ñoom aada faas yi ay ñoom Bébé Diène kon du ma bëre, ñooñu laay bëreel.
Kon yow daal dugg nga cour des grands.
Ku daan ñagas ñagas ñu fi daan daan seen daan ngel joon ñooñu ñëpp ñagas daan leen. Ma daan ko arène nationale avec manière.
Mais kon sa
daa jàppaat Bébé ama contre ma seen daan ko. Bébé Diène dama koy dimbal rek, na ñëw ma rokosaat ko.
Ah.
Na ñëw ma rokosaat ko.
Looy wax Bébé Diène yow? Waxal ak moom, mu ngi lay xool.
Bébé Diène, man caat bu waalo dégg naa sa waasa ngi wër fu na ñëw ñu bëre.
Ah.
Mbisi xale bëre xale, na ñëw ñu bëre, ñaari xale lan.
Mais Gis nañ ko fi léegi ci stade bi.
pour yar la daan. Léegi léegi maa ngi koy ruube na ko ñëwal. Bu ma jëlul damaa ragal, sama morom la.
Ah.
Laa ma njëndeem la lu ma si moytu man ñu may fayal sal may entraîné da coono. Su ma mënta bëre Bébé Diène jarul may bëre quoi.
Dëgg la, jaajëf Thiat.